Dindee tamit, Sonko ngorom warul tax mu bénéficier wu ci loi amnistie. Boolub amnistie bi moom waru cee lekk, ndax nee woon na buggul, soxlawul, demandé wul, àndu ci. Ay député am voté wuñ. Kon nag na am ngorog bu mu ci laal. Ndax d'accord, ñi cotisé woon ci amnistie bi nañ ca bànneexu, moom bugg ko. D'accord, na xaar bu ñu amee majorité mu bénéficier wu ci. Kon Sonko warul bokk ci élection buñ ko tegee ci ngor ak jom ak diine ak sàmm sa kàddu. Buggoo buggoo. May ñëw ci Barth. Barth kenn mënu koo teree bokk élection. Mohamed.
Ah, kon yow yaa remplacé Conseil constitutionnel léegi, wax ñu kon.
Waaw, d'accord naa.
Aca.
Fii moom réew mi, loi ak règlement yi, Diomaye xotti na ko. Yàgg na.
Mais déedéet, Abdou Nguer, yow boo waxee ne yow da ngay woote lu xamante ne da ngay tegu ci loi et règlement, yow bul ne nit xotti na ko rek, yow nga ne da nga koy ànd.
Ah, ki ko war a garder ko xotti kay, fu neex fetal jaar. Tool bi kay amatul ab ñax.
Maanaam li yoon wax, naka nga basé woo que ni Barthélemy dafa war a, kenn mënu koo tere nekk candidat ci yoon?
Daa laaj nga ma de. Maanaam bu njëkkoon, bu ñu la doon condamné, du tee da nga doon garder sa éligibilité.
Waaw.
D'accord.
Waaw.
Macky Sall moo def ay modification ci code électoral bi. Taxoon Khalifa ak Karim bokkuñu. Bu ñu modifié woon code électoral bi, Khalifa ak Karim dañ doon bokk, leer na la. Parce que biñ condamné Khalifa, juge bi am na ku génn sax, benn ministre ne Khalifa, Karim pertul ay droits civiques yëpp. Mais après biñ modifié code électoral bi, fekk seen condamnation Voilà, loolu moo leen teree bokk.
L29 ba L57.
Modification yooyu moo leen teree bokk.
Léegi ci kaaw Barth.
Barth nag, avant ñuy modifier code électoral bi, fekk na fee yi am. Te yenn loi yi bu diisee du doon du rétroactif. Tey bu ñu voté woon peine de mort tey, promulgué ko suba, ki rey nit ginnaaw suba la engagé. Mais ki rey nit tey ak ki ko def démb.
Waaw.
Non, loi bi du dal seen kaw. Mais am na loi yu oyof yoo xam ne bu ñu ko voté muy njariñu askan bi, day rétroactif.
Léegi loo bëgg a foofu ci kaaw Barth?
Moo ma xam la kaawu Barth, loi code de la code bi ñu modifié noonu.
Code électoral.
Mënul Rétroactif ci kawam.
Maam concerné wu ko.
Du ko concerné parce que bi affaire yi am, fekk na loolu yëpp amagul. Ba pare ñu daan ko ci délit. Ñu bari dañ naan crime ray nit, délit lañ ko daan.
Mais crime la, Abdou Nguer, jugement bi si lan? Si lu Non, dama lay wax.
Bul vaar sa bopp. Xam naa am na kuñ fi vaaroon de ba mu fay si 100 000. Bul vaar sa bopp.
Man vaaruma, man fee yi laa lay wax. Dama ne la
Barthélémy Dias condamné wuñ ko ci crime, délit lañ ko condamné.
Waa léegi doom may ma wax. Ma
Nee nañ reyul Ndiaga Diouf, àttekat bi loolu la wax, nee na reyu ko.
Déet,
waaye arme bi mu yoroon, nee nañ amul kayit.
Abdou Nguer.
Ñu daan ko 6 mois ferme.
Abdou Nguer.
Sa waay, ku génne arme bu amul kayit rey ci nit, di nga tëdd lépp 6 mois. Yow nag sëñ bi, yónnil sa xel mi.
D'accord.
Ah, yow tamit.
D'accord.
Ba bañ Barthélémy Dias bañ wala ragal ko.
Expliquer, Non.
Ragal ko bu mu tax ngay def yii ngay def nii.
Man la laay ragalee Barthélémy Dias?
Ah, ci seen kuréel gi Barth nag tamit. dafa am taxawaay.
Suñ kuréel gan?
Passif.
Suñ kuréel gan?
Passif.
Man Pastef laa bokk.
Ci projet bi nga bokk. Yéen ñëpp, booy bul daw deuxième. Bul daw deuxième.
Non, da nga ne Pastef laa bokk.
Waaye bul daw fa nga bokk. Boole si caaxaan yi.
Da nga ma gis ak carte membre yow soo porté plainte diffamation
Waaye boo ko fa boo fa soxlu carte membre. Lu tax doo défendre ñi ci des?
Yaa ngi may diffamer.
Lu tax doo défendre ñi ci des?
Yaa ngi may diffamer.
Yow, lu tax doo défendre ñi fi des?
Waa, mais idée ak information kenn du ko orienté.
Information Ah, wenn côté rek.
Information, informer, c'est choisir.
Benn côté rek.
Non, waxuma information, dama ne la man samay idée.
Débat bi jeexagul, dinaa la jàpp léegi. Ousseyn, dama ne loolu ma la wax ci Barthélémy Dias.
Sama mais dama Da nga ne Barthélémy Dias Ko condamné, ma ne la Barthélémy Dias dañ ko condamné parce que dafa impliqué wu ci deewu Ndiaga Diouf.
Loolu mooy dëgg. Délit la. Dama ne délit lañ ko toppee daal.
Loolu lan la?
Deewu Ndiaga Diouf daal, juge bi nee na ko laale woo ca, taqe woo ca.
Jugement bi de bindul Loolu moom.
Ah, safurla loo ñemee teg fii moom, teg 100 000 daa xew.
Loolu moom sa xalaatu bopp la. Non, man néew ma fi de, man texte yi liñ bind laa la indil.
Ah, loo ñemee ñàkk.
Alors mais
Ñu luqati ci décision bi indi ko.
Abdou, Abdou.
Léegi nag moo tax ma ne la Non, jëmul fenn, te recours bi génnew ma ci waa Pastef, làqatu ci ginnaaw waa ji ne ko recoural.
Léegi recours bi da nga jàpp ni. C'est
Xam nga lu tax? Un crime n'est jamais parfait. El Malick Ndiaye démb déggoo ko ci conférence de presse bi, nee na ñun duñ def recours. Lu fi indi baat boobu? Fas dul dem xel a fay doxantu.
Maam Dramé démb wax na ko fii
Duñ def recours, ñu xëy def recours. Lu tax nga yow, maanaam c'est-à-dire que recours bi am nañ bëgg a layal. Ba keroog muy sotti Ba keroog ñuy sotti, ñoo làqatu ci ginnaaw waa ji.
Da nga jàpp ne ñu anticiper quoi.
Du ngeen garaaw nga ni ngay tourné wax.
Ah, bu la neexee man, yow nu la neex ngay déggee.
Ah bon?
Man yow sànq wax nañ fi Macky Sall, nga ne dafa kii ki waa Casamance. Man nee laa ko déggee, doo ma ko nangul. Sa jikkoy waa Pastef ji ba ko Nu ma ko détourné?
Yow yemoo ci dégg de, mais da ngay détourné wax ji. Loolu moo garaaw.
Mais lu tax ñuy làqatu?
Dama leen cee génnewul.
Parti mu doon, lu tax ñuy làqatu?
Parce que buñ ko defee dañ naan dañoo ragal Barth flagrant. Mën nañ nag ñu ne nañ làqatu ci waa ji def ko.
Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias dafa nekk combat.
Waaw, waa léegi xaaral, la preuve. Waa PDS, waa PDS bi Thierno Alassane recouré Karim Wade, PDS néewuñ ñu Amadou Ba ne ci ginnaawam. Dégg nañ ko fi comme neex noo ko xalaatee.
Man ni itam jàpp naa ne waa ji def recours bi, waa Pastef fa ne ci ginnaawam, parce que bëgguñu ko woon def.
Abdou Nguer loolu dafa woyof tool ci yow nag, dafa woyof trop ci yow nag, Abdou Nguer.
Bu la neexee.
Man xaal naa lu ëpp
Waaw, bu la neexee, man nii laa ko xalaate te nag Sénégalais yi seen xel di dox yépp xam nañ ne ñoom noonu lañ ko bëgg a xalaate pour Barth bañ a bokk.
Ni nga ko xalaatee.
Waaye bukki bu Barth du fi bàyyi Sonko bay boo ñu xam ko nag de. Ñaari recours yi bay boo ñu defar bu baax jatu kop soccet.
Ah, mais Sonko nee nañ loi d'amnistie, loi d'amnistie bi moo fa jaar ah.
Conseil Est-ce que Te attention, kii recours Sonko moo bind lu woon loi amnistie bi wala kuréelam gi mooy Macky Sall ak kuréelam.
Mbiri Sonko.
Loi amnistie bi, ku ko bindulu? Macky Sall def ca lu ko neex. Léegi lan moo la wóor ndax dugal na ci kaaw Mame Mbaye Niang? Wóor na la? Wóoru la de. Wóorul kii toog, wóorul kenn. Moom ma ko bindulu daal xam na lu mu ci dugal. Est-ce que dugal na ci diffamation bi?
Diffamation bi lañ ci wax en fait.
Est-ce que dugal na ko Yow yaa sa texte bopp la, sa texte la.
Boo liiree texte bi ñu lire. Dañ Maanaam li waral recours bi laa lay wax.
Voilà, loi amnistie bi laa lay wax ne man.
Daan bi ñu ko daan.
Waaw, d'accord.
Ak li nga xamante ni mooy wàllu diffamation moom Mame Mbaye Niang.
Waaw.
Ñoom waa waa APR loolu la ñu wax.
Parce que ci lañ ko écarté Te ci lañ ko écarté woon ci élection yi.
Ah, mais loi d'amnistie bi ñu jaar na fi.
Déedéet, ah, lu la wóor ndax ci lañ ko def lépp fait bu concerné politique. Waa léegi lu est-ce que.
Fait boobu c'est pas politique.
Ah.
C'est fait boobu, c'est pas politique.
C'est pas politique. Ku reer ba suur la toog.
Mame Mbaye, procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, c'est pas politique.
Du politique de.
Ah bon?
Yow yaa añ ba suur, taal sa taxawal woo say
Mais loolu moo ko xañ élection présidentielle. Tu te rappelles?
Waaw, waaye du politique. Yow yaa añ ba suur, taal say caméra ne diw daa sàcc nangami milliard. Loolu lu ci politique wuti?
D'accord.
Moo kër moo Mohamed moo Mohamed fa may bañ a tudd.
Ousmane Sonko nee na rapport ba mi ngi ci loxoom.
Moo Mohamed fa may bañ a tudd, moo ku réer ba suur dem Sweet Beauté di dàmpalu, loolu lu ci politique wuti? Ay nit nga tooñ de, nit njaay, nit nga tooñ, nit kuy def liggéeyam nga tooñ ko, mu porté la plainte, yoonu politique da cee ne. Bokkut ak nag kaay leen ñu manifester wu, kaay leen ñu génn, yooyu sax mën nga ne ah politique la, parce que dafa woote politiquement. Waaye yaa aj ba suur, yaa taal sa live, yaa sosal Ouzin. Après nga tourné nga ne ah loolu politique la. Déedéet, loolu du politique. Tooñ la.
Ayib Daffé démb nañ dégg nañ ko démb également muy wax ci, nee na dafa dem bay ñëw sax ci point de presse bi, ñu woowaat ko ne ko def am na beneen recours bu fi am. Karim Wade moo ànd ak Macky Sall déposé beneen recours. Ñetti tur yu rangaloo di ay ñetti tur yu ñu ni ñett yëpp ay góor lañ, xam nga parité bi dañ koy respecté. Daanaka ba mu koy lire sax salle bi dañ doon reetaan. Alors recours yi ñu tegaloo noonu.
Non, boo déggee boo déggee Ayib Daffé li mu wax rek nga xam ne du dëgg, li muy wax du dëgg, day manipuler.
Pour lan? Lan mooy objectif bi? Ah bon, tax nga ko?
Déggoo tur yim lim, limal ma ko. Ñaata tur? Ñetti tur yi lim moom wax na ko. Ñetti tur yi yan, ban ak ban la?
Ah, Xadi de jàpp naa ko, Xadi bi ngeen jàpp ni góor la, loolu la wax.
Ah, nee na Xadi jigéen la.
Waaw.
Ousmane Sonko bële jigéen la. D'accord, conseil constitutionnel dina ko vérifier.
Am nga si yaakaar?
Bañ a vérifier moom.
Conseil constitutionnel yéen a ko attaqué woon yàggul dara, sept sages yi.
Seet ko ñeen ñan?
APR.
APR dafa mas a attaqué conseil constitutionnel.
Kii ñi nga xamante ñoo attaqué woon Amadou Ba.
Du PDS.
PDS, voilà. Ma naan APR.
Ah, nga naan yéen.
Mais APR, PDS ñoo Mais kii di ah, mais moom non.
PDS c'est du droit. Mais
Attends, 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 Abdou, xaaral. Moment bi kii di PDS di APR.
Coalition lañ def.
Ah mais
Mais forcément may parti du benn, ku nekk say affaire.